Duudu la Boy Malika beneen yoon ñu def benn cri du cœur bu gàtt rek, am loo xam ni ñu fàttali leen ko. Liñ leen di wax yéen waa terrain bi mooy Yàlla def na ñun yàgg nañoo xeex ba xeex bi yegg si fii. Lenn nag mayuñu ko lu dul sunu détermination ak sunu portable yi ñu yor ak presse en ligne bi nga xam ni du ñëpp, ñenn ñi ñu ngi ciy jàpp. Kon yéen sénégalais yi, ñu leen di wax ni bépp journaliste boo xam ni gis ngeen ko fa, mu wóor ni leen mësta taxaw ci combat Sénégal di ko mane, dàq leen ko ni ñuy def xaj. Xaj sax am na njariñ, mais dàq leen leen sax àll ba nañ fa jóge. Yàgg nañoo taxaw di manifester. Événement mars yi fi passé gis ngeen wanewuñ ko, dëkk bi di yëngu, ngeen di laaj seen àq ak seen yelleef, ñu toog di fi teg ay musique, di fi tegi mikeeg yu kenn xamul. TFM fu ngeen ko gis rek yàq leen seeni matériel. Youssou Ndour moo taxaw mii borom télé bi ni makee ñu jig makee baax ci ñoom. Fu ngeen gis waa TFM ñu ñëw ci manifestation bi ak seeni micro ak seeni caméra, yàqate leen ko, kooku dara du leen ci fekk. Seeni journaliste buy jéem a résister, fàq leen ay yar, ñaf ko ba mu duul ay tànkam. Loolu moo door buñ leen jox la. Ku bitig jige nag nga mën a jëndi nen, jëndal ñetti nen, ay nen, jëndal ñetti nen, nen bu ci nekk tari ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna fëgg ci suuf. Ñetti nen na nen yi, nen bu ci nekk rek tari leen ci xul yaayul kaafiruuna. Nen bu ci nekk rek tari leen ko xul yaayul kaafiruuna, tufli ko ci rek fëgg ci suuf. Waaw, firaw na Sàll sa xaj. Loolu lañ ñëwoon di leen ko wax, di leen wax ni du gàtt, mais yéen manifestants yi la ñuy wax, parce que xaj ne bisu tay bi sax moo ñu téye ñu nekk ci ligne bi ba heure bii. Ñu leen di wax ne TFM képp koo xam ne ñëw na te mësta taxaw ci combat bi di jàppale askanu Sénégal, dàq leen sax xaj. Lépp loo xam ne luñ leen war a waxaat la, dinañ leen ko wax, ngeen xam ko bu baax a baax a baax, ngeen bàyyi xel.